بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu xaq te di leen baal xaq, tey ñaan sunu borom boo leenu jéggal noonu ñëpp. Di dellu di gën a santaat Yàlla sunu borom bu baax, cant koo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem, ci mbaaxam, ci yërmandeem, ci tawfiixam, ci fànn yépp. Am ci lees mën a biral ci làmmiñ, am ci loolu mënee su ko biral ci làmmiñ, dees ko ci sant rek te yëg nag sunu lott ca. Di dellu it di ko tuubal bu baax ci mbooleem sunuy rëcc-rëcc, ci pas-pas, ci kàddu, ci jëf, te di ko ñaanit weer wi nga xam ni noo ngi ko tàmbali woon ci bismillahi rahmaani rahimi, mu may nu kàttan ak tawfiq. Alhamdulillahi rabbil alamin, yarhamukallah. Ñu man ko jeexal ci alhamdulillah. Nun ñëpp yi nu bokk gën a góorgóorlu bu baax te bokk it gën a farlu bu baax, ndax weer wi kat mi ngi dem ndànk-ndànk, te gan gu tedd, gan gu màgg, gan gu sell, gu jóge ci ku màgg, jóge ci ku tedd, jóge ci ku sell. Te gan it dañoo wax ni mënees na koo tere lu ne ba mu des nettali. Am nañu ca tegit mer ñibbi, waaye am na gan ñooñ nag suñ meree it yaa cay sonne, te it du doon la gën ci yow, ndax gan gu bàyyikoo ci ku tedd, bàyyikoo ci ku màgg, bàyyikoo ci ku sell, tañ ni gan kenn mënu koo teree nettali. Gan googee ku ko am te kamiy nettali it di ko màgg, di ko sell, di ko kawe, te lam koy nettali lépp mooy lim gis fi yow, ak nanga ko ganalee, ak nanga ko fonke, ak nanga ko terale. Gan googi yaakaar naa ni képp ku ko am war nga ko bàyyi xel bu baax, bañ koo def mbirum séeréer ni mu bëggee ceeb ak ya cay aju, tax nga naan sama gan gee mën a xooleek, sama gan gi da yeewi bëyëg, sama gan gi yàqal na ma sama tëdd beek, sama gan gi tibb bu mu tibb ci ndab li nga di ko xool ak gii gan day bokkut ak gan ñooñu. Gan la goo xamante ni day dafa indaale teraangaam yoo xamante ni am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Yemu ca, waaye ki nga xamante ni ku am teraanga it moo la ko tax a amit ca moom lay dellu, te noo ko jàppe mbaa nga fonk ko ni mbaa nga taxawoo ko ni rek, su boobaa dana ko nettalee noonu. Kon nag weer wi nañ ci gën a góorgóorlu bu baax ci tuubal Yàlla sunu borom ci rëcc-rëcc yi, waaye gën cee góorgóorlu ci jàng alquran, gën cee góorgóorlu ci salaatu ala nabi fu ñu man di nekk. Luñ ci doon defit ñu yokk ko, luñ doon wattandiku ci ab safaan ñu yokk wattandiku ga, ndax gan goo xamante ni kat soo ko amee yitt sa yitte yépp at ba at nga koy am, te gan gi teral gi nga koy teral mën nga cee am teraanga joo xamante ni duutul deñ mukk, mën nga cee am xéewal yu dul deñati mukk. Yaakaar naa ne gan googee su dikkee war ngaa fexe ba lépp luy sabab ngërëmam nga di ko dox ak a wax ak a jëf, waaye lépp luy sabab merum gan ga it nga di ko wattandiku. Donte daan nga ko wattandiku ci waxtu yépp nag, waxtu yii daf cee raw, weer wii tamit daf cee raw, ndax mooy tax kat nga fexe ba mu yóbbul la kat ay ngëneel ak yiw, dana tax mbooleem lañ sàgganoon ca la jiitu weer wi sunu borom mën noo jéggal loola lépp ci gën ngaa rafetin anam. Ndax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kat dafa wax ni yéem naa jaam bi dugg ci weer wii ba génn ci te suñ borom jéggalu ko ay bakkaaram. Kon nag dañ ni weeru njéggal la, ni weeru yërmande la, ni weeru goreel ci sawara la, waaye loolu lépp it mi nga aju ci niñ ko jàppe ak niñ ko fonke.
Ak niñ ci wattandikoo, ndax ay teggin dafa am solo. Dafa am weer yooyu suñ borom daf leen a wormaal, am bis yooyu suñ borom daf leen a wormaal, am barab yooyu suñ borom daf leen a wormaal. Lépp loo doon def ci ab safaan ci yeneen weer ya wala ca yeneen bis ya wala ca yeneen barab ya, boo ko defee ci barab yii, boo doon am fële ñu bindal la ca benn, ci barab yi fukk dañ la ciy bindal mbaalu ko ëpp. Su fekkente ni nag aw yiw la, béréb yële nga ko doon def wala bis yooya wala weer yooya, soo ko ñëwee def ko ci weer wi, bu dee benn la dañ koy ful ba ful gi kenn mënta xam fan la yeme. Mooy tax lu baree baree bari ñun ñëpp nañ ci maase gën a góorgóorlu baax, di jàng Alxuraan di ko settantal, di julli ci yonent bi di ko settantal, di tudd Yàlla di ko settantal, ak di jéggul suñu rëcc rëcc taw ba wattandiku cee def lenn lu neexut suñu borom. Lu ñu doon wattandiku rek nañu ko yokk, lu ñu doon góorgóorlu it nañ ko yokk, lu ñu doon farlu it nañu ko yokk. Mooy li nga xamante ni mooy li nu war ñun ñëpp, ndax léegi si tey mu jeex te ñu bañ koo yëjji ne ci koor gi, waaye nag njàmbat lu bari boole ko njàmbat lu bari lool, loolu ba neexoo gan gi. Mi ngi mel ni gan dikk fi yow weer wi bu te ñu ngaan tey dafa tàng ak tey mar di marak di bëgg a saalit, lu ne nga bëgg koo def ngir li nga bàyyi lekk bàyyi naan bëgg a toggoo yu bari tax lu ne nga bëgg koo teg gan gi it. Xam nga gan moom boo toppee bu ñëwee ci sa kër, comme ni ma ko waxee léegi rek, nga naan gan gi gan gu bari wax la, dana la wóor ne gan ga moom du yóbbaale sa ngërëm. Bu dikkee nga naan gan gi gan gu sob la, gan gi ne la wóor ne du yóbbaale sa ngërëm. Bu ñëwee tibb bu mu tibb seex nga di ko xool ak di yëcc di fas sa xar kanam, ne la wóor ne gan nga moom sax daanaka dootu bëggati ca loola dara. Loo man di góorgóorlu góorgóorlu góor, gan nga dootu ko gis. Gan fii ne tey bu ne tëll fi yow rek nga fas sa kanam, gan gi day daal di tëju. Dañoo wax ni sax bokk na ci man gan basaasatul washi mar'i xayru min xiraa, maanaam bellil sa xar kanam moo gën bernde. Gan bu ne woon tëll rek, odaaxiku dayfi qabla insaali raxlihi, maanaam danaa reetaan sama gan, danaa ubbi sama xar kanam, ndax xar kanam bu ubbeeku ci dënn lay tàmbalee, danaa ubbi sama dënn, ubbi sama xar kanam ba nga xamante ne gan gi suy wàcc ci lu man di wàcc rek wala yoonu man di awee rek buy agsi ci man day fekk samay bëñ lay njëkk a seen ci man. Ba saasatul washi mari xayru min xiraa, loolu moo gën bernde. Waaye gan gi tey su dikkoon nga daal di fas sa kanam, loo ko mën na tee defar rek duutu ko gisati. Kon nag weeru koor wii li ñu war a def mooy ubbi suñuy dënn, ubbi suñuy xol, bég ci, sant ci Yàlla, ndax gannaaw dañoo dëkk di ko may, mu may nu fuñ ko mën a tuubale, mu nangul nu ko, bëgg njéggal, bëgg yërmande, bëgg tawféex, te lépp gan gi di ko ëndaale. Loolu nun bëgg lañ war a def, sant lañ war a def. Bu leneen daganoon sax des ko war a def ngir tertu gan gi, waaye nag lim lu wax ñu tertoo ko ko mooy jàng Alxuraan, tudd Yàlla, dellu ci Yàlla, tuub rëcc rëcc yi, fas yéene koo feesal dell ak i bernde yiwu, di xool ci suñuy gët yi lu Yàlla gërëm, di déglu suñuy nopp yi lu Yàlla gërëm, fexe tënk suñ cër yépp ba biir weer wi luñ boyoon boy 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 biir weer wi ñu tënku ci te Yàlla sunu borom rekk tax. Fexe def ko weeru ba yërmande jooju muy wax, ndax yërmande suñ borom kat lu mu rëy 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 ci ki ko sàkku, njëggalu suñ borom it lu mu yaatu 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 ci kuy tuub, waaye bàkkaar moom biñ tuub la suñ borom di far, waaye bis tuubut fas ko bind fee ma nga fa ba tey. Kon sunu gan goo gii nga xamante ni gan goo am rek muy ganuk doomu aadama rek na nga koy fonke, nga xam dañuy bëgg sax boo ko gisee rek ree, bellil sa xar kanam, yaatal sa dënn. Waxuma laak nag gan goo xamante ni yow li ngay wut lépp àdduna ak àllaaxira mi ngi ci biir gan gi, te gan gi indaaleel na la ko. Kon loolu big lañ war a def. Ni may waxtaane waxtu wu ne nag fàttali rek lay doon, aada yi feeg demut ba gën a neex ci nun, xibaadaat yi feeg demut ba liñ ci yëg gën a neex ci nun, xaada yi rek day daal di des ci nun. Waaw, lu mu doon nag da ngay tàmbali ci baa siin mimara, def bi asmi, def bismillah. Su ko defee loola da nga ca mën a àgg. Waaye nit ki am na ci loolu su ko jéemut kat du ca mas a àgg mukk. Buñ naan diw àgg na ci sax loola daf koy jaaxal, fekk moom fi mu toog la toog jógut, jéemut dara. Ñu wattandiku it ne ci biir weeru koor wi di tudd nit fu mu nekkut, waxtu wu ne lañ ko war di wattandiku, waaye biir weeru koor wi daf ci raw. Kenn ku ci nekk li may waxee waxtu wu ne, doo am sa lu baax di ko joxe. Nit booy jëf lu baax da nga koy denc. Ni nga xamante ni sooy liggéey te bëgg am da ngay wattandiku yàq, te la ngay yor nga dugal ko fu ñor. Waaye nekk ci deri jàmbur yi lu ne nga di wax ci nit ñi, defe ne yaa ngi ci koor, amoo dara ca koor. Nit ku baax day jàpp njàmburam ci mbokkum jullitam.
Sa yoon nekkut ci moom, ku mu mën a doon rek sa yoon nekkut ci moom. Sa mbokkum julli daal la la ci war teralal soo amee teraanga, la la ca war maandul ci moom bu ngeen sequt lu ngeen di jëflantee. La la ca war lu mu mën di doxe ak lu mu mën di jëfe yow sa yoon nekku ca. Yow daal sàmmal say cër, sàmmal sa xol, sàmmal say kaddu te jëmmi sunu borom rekk tax. Loo góorgóorlu góorgóorlu ci lu baax, boo gisee ko sàggan ba mel ni manit amal ak maandu ci moom, xamoo digganteem ak boromam lu ca nekk, te boo liggéey boromam lay dajaleel, te boromam mi ngi janloog moom fii ci àdduna. Yow fexeel ba say ay bi bopp rot, say ay bi bopp deñ. Loolu mooy li nga xamante ni mooy sunu warugar nun ñëpp. Nun ñëpp it nuy baalante ay xàq tey jéggalante tey jëlelante, ndax xàq dafa sew. Boo xoolee kat Jumaay Tuubaa ci jamonoy sëñ Fallu la woon sax, sëriñ bi nee na nañu tuub tey sàkk sarax tey balante ay xàq. Yetti baat yooyu boo xoolee bi sëñ Baara ñëwee it daf ko doon tegale lool Cheikh Mahamadou Amine Baara, Yàlla na ko Yàlla fayal. Loolu dafa am solo lool, nañu tuub ndax dañoo dëkke mooy Yàlla. Ku dëkke mooy war ngaa dëkke tuub, ndax mooy tax suñu borom jéggal nu. Nañu balante ay xàq, xàq yi dox suñu diggante nun ñii, kenn ku ko ci mën a gàddul moroom ma amut. Yàlla kat lépp loo ko def lu mu rëy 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 lépp mën na la ko jéggal te du la ci topp dara. Waaye sa moroomum jaam mii nga tooñ kat yow ci sa bopp yaa koy tuubal. Mooy tax nit ki nay maandu ci digganteem ak moroomam. Nañuy sàkk ay sarax, sarax dana fekk mbooleem musiba yi, dana ñoddi mbooleem njariñ yi. Loolu it nañ ciy góorgóorlu bu baax. Nañuy tuub, nañuy balante ay xàq, nañuy sàkk sarax te Yàlla rekk tax. Rawatina ci weeru tedd wii nu nekk, li ciy dogal ab jullit li ci nekk ci ak ngëneel ak yiw kenn mënu koo misaal. Boo xoolee ñi ngi wax ni sax jox benn tibb ku xiif moo gën tabax junniy jumaa. Am na ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, am na ñu ne maxnaa mi yanu na maxnaa. Waaye loolu lépp it da ngay gis rek njariñal jëf ci bindeef Yàlla yi te Yàlla tax. Ndax jëf ci bindeef Yàlla yi te Yàlla tax kat genn jaamu Yàlla kawiwu ko. Ndax boo xoolee ki nga xamante ni suñu borom dogal na mi ngi tàbbee aljana ci toppatoo ab dawkat muy ab xaj, ak koo xamante ni mi ngi tàbbi sawara ci ñàkk a toppatoo am muus, kenn ku ne xam na ni kon jëmmi doomu aadama kon waxaale su ko. Waaw, kon nag nañu góorgóorlu bu baax, kenn ku ci nekk kam tane na koy dimbali te Yàlla tax, rawatina ci weeru tedd wi nu nekk. Ku mën a dogal, ku mën a am loo ndogoo, am loo ndogal keneen, na nga koy def te Yàlla tax. Lu ama am solo la di jox jullit ñi woor ñuy ndogu, lu ama am njariñ la, lu ama am solo la, rawatina ñi nga xamante ni yittewoo nañ ko lool. Lépp luñ ci mën nañ koy def te jëmmi suñu borom rekk tax. Xam naa ne soj bi nag booba xaw a jàpp mooy tax su ko defee nu bokk waajal bis bii nu jëm muy Laylatul xadar. Am naa yéene dundal ko fii ci kër Serigne Touba gi incha allahu, muy alxemes. Defe naa ne di fanweeri fan ci weer wi, xam naa dana jege cant gi lool, waaye lépp ak cant la incha allahu tabaraka taala. Buñ ci jógee nag mën a yokkaat ca Touba Manarul Huda ngir nekk ci cant gi. Cant gi moom ba weer wi tàmbalee lañ ko tàmbalee noonu ci mbooleem loo xam ne jàpp nañu dana bégal doomu aadama, ñu di ko def ci suñuy wax ak suñuy jëf te jëmmi suñu borom rekk tax. Yàlla na nu Yàlla bokk nangul nun ñëpp te bokk nu fulal nun ñëpp te yokk nu kàttan nun ñëpp. Dama cee am nag fabinu yees woo xamante ni xëy na man tàmbali naa ko ci sama wetu bopp, waaye nag maa ngi leen koy dénk yéen tamit. Xëy na ren mën nañoo wax ni sax xat na, waaye ñu waaj ngir déwén bu nu Yàlla mayee nu fekke te tal, kenn ku ne daal bul xeeb dara loo xamante ni mën naa jariñ doomu aadama ci ay bernde. Waaw, ku ko mënal sa bopp na nga ko defal sa bopp ci ca béréb ba. Loolu maa ngi soññu ñëpp ku man di doon. La may bëgg daal ci bis bi mooy dëkk ba, tund wa, réew mi, ñëpp bu dikkatee ñu di ko bàyyi xel. Muy bisub cant ci nun ñëpp, ci mbaaxu Yàlla ak yërmandeem ak tawféexi borom Tuubaa ak Sëriñ Saaliw. Loolu maa ngi koy dénk ñëpp te di ko bàyyi xel ñëpp. Loolu nag man tàmbali naa ko sama bopp, waaye nag maa ngi ciy soññu ñëpp. Comme man di doon, donte genn ganaar nga am mën a fekk man koo defar, fekk kenn ku xiif, saa mbokkum séeréer bu xiif te mar nga joxal ma ko ngir Yàlla, sama xol dana ci sedd lool te da nga jot xolub sunu borom subhaanahu wa taala, bu doon Yàlla ko amul xol la. Loolu daal maa ngi koy dénk saa mbokki tukkulóor yi, saa mbokki séeréer yi it, yéen ngeen bokk góorgóorlu rek. Waaw, ngeen bokk góorgóorlu bañ a defar seeni benn daal di koy am nu ngeen def, ndax àndoon naa ko séeréer. Waaw, kon nag Yàlla na leen Yàlla dimbali te dimbali nu te taxawunu te sàmm nu te aar nu.
Kenn ku ci nekk ci nun lay bëgg-bëggam ci xolam, lay yéeneem ci xolam, Yàlla na ko ci Yàlla fekk ak lu kawe njortam ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawféexam. Kenn ku ci nekk la muy ragal ci boppam di ko ragal ci ak njabootam, Yàlla mi nga xamante ni lu ab jaam ragal moo mën a dox digganteem ak loolee, Yàlla na suñ borom di dox diggam ak loolee ba faw taahiran wa baatinan. Yàlla na Yàlla saxal nu, Yàlla na Yàlla rafetal saxin wi, Yàlla na suñu borom bokk nu defal nu mujj gu rafet, Yàlla na nu suñu borom defal mujj gu rafet, Yàlla na nu suñu borom defal mujj gu rafet gannaaw ba mu saxale ci saxin wu rafet. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.